Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet Sans Limites. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Alors ñu dellusiwaat seen émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Guissé ak la rencontre avec. Alors tey ñu am mbégte wu dalal ki nga xamante ni moom mooy président Abdoulaye Mamadou Guissé, président parti politique bi nga xamante ni mi ngi tudd Fulla ak Fayda, di candidat fii ci wala sax élection présidentielle 2024, bokk ci ñi bëgg a yootu nguuru Sénégal ci 2024. Mais tey li sabab waxtaan bi, xam ngeen ni Ousmane Sonko jamono ji ñu ngi wax ne mi ngi ci bërëbu sawataas, maanaam mi ngi principal, ndax grève de la faim bi nga xamante ni daf ko entamé léegi mu mat daanaka 9 jours, ak Khalifa Ababacar Sall, Karim Wade également, yoon may na leen ñu daal di bokk ci élection yi di ñëw ak yeneen ponk yu ñu taamu ngir daal di koy waxtaanee. Looloo waral ñu daal di koy dalal moom monsieur Guissé, di la wax ne nag fii moom sa kër la, waaye gëjoon nañ la gis quand même. Di la nuyu, bàyyi la nga nuyu waa Sans Limites TV.
Waaw, merci Ousseynou. Bon.
Tel micro bi tuuti. Micro bi tuuti.
Merci Ousin. Donc maa ngi ñu ngi lay remercier, mais aussi même parti bi tamit loolu la ñuy wax, ñu ne gëj nga Sans Limite. Donc muy télé boo xam ne aussi vraiment ñu am ngeen audimat. Te tam dañ leen di ñaanal chaque jour rek. Liggéey bi ngeen def, professionnalisme bi, Yàlla gën koo jëmale kanam daal.
Jëmale kanam. Alors suñu première laaj mooy Ousmane Sonko, ba ñu ko tegee loxo ba léegi, daanaka dafa entamé grève de la faim ba mbir mi commencé di ëppi loxo wala di commencé di metti si moom ba ñu évacuer ko. Ñuy wax ni jamono ji mi ngi hôpital principal. Du moom kese, mais moom personnellement, naka nga gisee initiative boobu mu déclenché ba ko def?
Bon, man Ousseynou, xam nga mooy li ñuy wax rek. Xam nga Sénégal, homme politique yi dafa am ñoo xam ne dañoo ñemee def yëfu guerrier guerrier lu quoi. Maanaam di attaquer état, di def guerrier guerrier lu. Léegi bu ñu leen jàppee kaso, te en réalité dañoo ragal kaso. Xam nga tey waaye dañoo ragal kaso. Xam nga tey dañu waxante dëgg. Tey soo xoolee ci ku mel ni Nelson Mandela, ñaata at lañ ko tëj kaso? Doo dégg ñuy grève de la faim. Tey ku mel ni Serigne Touba, 7 at 7 weer. Moo tax ñoom militant Pastef yi suñuy teqalee Ousmane Sonko ak Serigne Touba, ñoom xamuñu, dañoo xamul, ndax Serigne Touba musul def grève de la faim. Est-ce que comprendre nga? Serigne Touba dañ koy tëj ci fuur mu nekk fa. Dañ koy booleeg ay nag mu nekk fa, utul kenn na ko wallu. Mais lii wallu la, lii de mooy woote wallu. Ndax dañuy wax ne dëgg. Ku def marche, wër 14 régions yëpp, nemmeeku tour, ah, feebaroo, dara jotu la, ñu téye la rek. Bon, du moom rek. Xam nga Pape Alé def na ko fi, ñu bàyyi ko. Defaat ko fi, ñu bàyyiwaat ko. Mais je pense que nag man, comme ni may wax rek, yéenewuma ko kaso moom Ousmane Sonko, man yéenewuma kenn kaso.
Sa ancien collaborateur la aussi.
Waaye sama ancien collaborateur, yéenewuma ko kaso, te lii li ko dal nii laa ko bañaloon. Man ci laa ko bañaloon, moo tax ma xar sama tànk tubéy di xeex ngir mu yeewu, mu xippi bëtam, parce que ñi ko waroon, Ousseynou, mooy li mu ko waxee temps yi passé rek, ñi ko waroon ñëpp dañ ko doon gasal pax. Parce que xam nga kenn du sa wujju, doo ko sang ba mu set, doo ko sëlëm ba mu set. Ousmane Sonko, ñi mu nekkal au niveau de coalition Yewwi Askan Wi yëpp ay wujjoom lañu. Ay concurrent am lañu. Mu bëgg ko wala mu bañ ko, ay wujjoom lañu. Ñooñu nag ñu si bëri nag aussi dañoo ay si système bi la ñu bokk, état Sénégal la ñu bokk, maanaam dañoo ànd ak Sonko di informer état Sénégal, def na lii, lii la nar, lii la nar. Bon, man dama ko yàgg wax loolu, dama ko ne on ne peut pas faire du neuf avec du vieux. Munoo def lu bees ak ci lu màgget. Ñëpp xam nañu Khalifa Sall, Aïda Mbodj, Malick Gakou, Déthié Fall, mais ñooñu c'est le système, dañu incarner un système boo xam ne je pense que Ousmane Sonko foofu la échoué, maanaam le projet fa la échoué. Donc mun naa wax sax affaire Adji Sarr ak yooyu yëpp sax, sans affaire yooyu sax, man je savais que Ousmane Sonko mënut a dem. Donc nag grève de la faim bi mu def.
Mais am na ba léegi nii ak voie de recours yëpp épuisé guñ ko, donc am na possibilité bokk.
Mais am na, non, man sax bokk bi, dinaa la ci bu ñu eggee ci dinaa am ci biir waxtaan bi. Parce que dama gis démb ñu voté loi pour permettre Karim ak Khalifa ñu éligible.
Ñëw.
Waaw, loolu aussi par rapport ak voie de recours Ousmane Sonko yi, dañ ci waxtaan. Mais man Sonko, man bañu ma mu nekk candidat, man personnellement. Man bañu ma mu nekk candidat. Xam nga lu tax ma ne bañu ma ko? Parce que on est en démocratie. Sa xëy na nag acteur politique yi aussi dañu war a xam, Ousseynou, fu ñu teg seen tànk. Acteur politique yi dañoo war a wax xam loo xam ne lii boo ko waxee yoon da lay topp.
Dañoo war a xam ne jëf am na jëfin yoo xam ne yëfu terrorisme. Parce que Ousmane Sonko ñi ko waroon, xaalis bi nu muy duggee ci réew mi Sénégal, yéen xam ngeen ne du normal. Tey ci am Mais xaalis terroriste yi, xam nga tey bitim réew am na xaalis boo xam ne bu fay jógee di dugg Sénégal, mais dugg bi c'est pas légal.
Ban xaalis exactement?
Tey am na ñu nekk France wala Italie wala Espagne, ñoom xam nañ ne ay milliards wala ay millions du diggante du dugg noonu biir Europe rek. Loolu duñ état yi duñ ko nangu. Ñun nag suñu état, d'abord acte premier acte terrorisme loolu la mooy état bi dafa dem ba cerner, discerner, gis dafay enquête yu approfondie, gis xaalis bëri buy jógee ci dëkk Europe yi, ñu koy yónnee xale yi di lakk dëkk bi, di instaurer la violence, benn guérilla boo xam ne mu ngi doon judd Sénégal, te guérilla boobu moo dem ba yenn dëkk yi comme Qatar, comme le fonds qatarien, dañoo dem bay financer Ousmane Sonko.
Ah bon?
Ah oui.
Mais yow li ngay wax ni, ban preuve nga si am en fait?
Non, mais loolu enquête yi sax révélé na ko. Xam nga am na enquête révélé, même terroristes yi nekk dans la sous-région. Fii Al-Qaïda ak mi ay frères musulmans. Ñoom seen waxtaan ak Ousmane Sonko, mais état Sénégal, renseignement yëpp dañ ko capté.
Yow tu penses que Ousmane Sonko dina waxtaan ak ñooñu?
Ah mais bien sûr.
Mais bi waxtaan peut-être mën nañ xalaat sax mën na waxtaan.
Non, dina waxtaan ak ñoom parce que Ousseynou, Ousmane Sonko bu ne dañuy dem ba biir palais génne Macky Sall def ko ni Samuel Doe.
Daa mais Macky Sall waxoon nañ fi on va le déloger, Macky Sall waxoon na ko.
Mais Macky Sall bu ko defee nguur Ablaye Wade dañ ko waroon jël tëj ko ci kaso bi ràpp. Mais comme que defuñu ko, mooy ñoom ñoo ñàkk fayda. Est-ce que comprendre li mu la? Mais Macky Sall moom bi mu amee fulla am fayda, moom seetaanul nga toog naan ko dama lay def ni Samuel Doe. D'autant plus que bu ñu jël échec gu yi passé, échec gu Macky Sall wala ke benn président di si jël référence. Échec kenn du si jël référence. Bu dee da nga ñëw Mais non, loolu Macky Sall bi mu opposé la ko wax.
Échec nga ko tuddee en fait.
Mais loolu échec la dans sa lutte bu mu doon xeex pour jël pouvoir bi. Parce que tey bu moom tey boo doon bind livre ci Macky Sall, booy wax année yi mu opposé, bu dee da ngay bind livre, man bindkat laa. Mais année yooyu wax jooju mu wax noonu dem mun nga ko considérer comme échec la ci combat am pour l'accession au pouvoir. Tey Hitler bi muy dem ba Russie di ko daaneel, muy conquérir le monde. Mais Hitler xam ñëpp xam nañ ci xeexam. Def na ay échec yoo bëri ci biir xeexam, te bien vrai da doon gagné. Ousmane Sonko aussi combat bi mu mel nii. Au début c'était un excellent opposant. Mais bi ñu demee ba ci biir la jaxase li tubaab di wax à la place des cimaises il a mis des gradins. Donc Ousmane Sonko dafa tombé dans le piège boo xam ne un complot, parce que tey Macky Sall même bu ko adversaire am la. Macky Sall bu toogee këram, waa Yewwi yi am ñu nekk ci biir Yewwi ñëw ne ko Ousmane day pare nii, day def lii, day def lii, mais renseignement yi foofu la ko pouvoir bi di gën a am ay renseignement ci moom.
D'accord.
Te moom foofu moo doon point faible am.
Dina
Maanaam ñi ko wër. Ñi ko wër moo doon point faible am.
D'accord, dina ñëw ci point boobu par rapport ak li moom ak waa Yewwi ak dis, parce que naturellement dañu dissoudre Pastef, donc du ñu mën a wax Pastef wala ex parti Pastef la ñu mën a wax. Mais bu ñu taxawee un peu ci grève de la faim, parce que du moom kese en fait, Pape Alé Niang, Ba Serigne Bara Ndiaye, donc Amina Djim, en fait dafa bëri. Ay Falla Fleur, daanaka ñi wër Ousmane Sonko rek ñi te nekk ci kaso bi, ñoom ñëpp entamé nañ grève de la faim. Mais au-delà de ça, ñoom ñëpp presque ñi ngi ci bërëbu sawataas yi. Loolu noo ko gisee en fait?
Waaw, mais Ousseynou, xam nga man kañ laa xam ne grève de la faim boobu vraiment du wax kese. Parce que tamit am na ñu bëri ñu man renseignement yi ma am. Am na ñu bëri xamal nañ ma négociation, parce que Ousmane Sonko ak Macky ñu ngi doon négocier. C'est que neexul a dégg. Xam nga boo ko waxee gars yi mënuñu la neex a dégg, parce que moment boobu ñuy barricade Sonko. Ñu yeew suba teel ñu affaire téléphone portable bi, dañ ne voilà lii lañ doon wax complot am, ñoom waxtaanuñu. Mais effectivement ñu ngi waxtaan, mais waxtaan bi day dem ba aboutir, parce que tey Ousmane Sonko lan moo ko jëlee si waxtaan indi ko principal. Mais xam nga loolu waxtaan a ngi ci, mais man waxtaan boobu bañu ma ko.
Parce que xamul tax bañu ma ko.
Lu tax nga jàpp waxtaan kan ak kan en fait? Da nga jàpp ni.
Mais Sonko ak mais Sonko bu tey mënul nekk Sébikotane di waxtaan ak Macky. Mais quand même am na ay nit yu ko wër. Am na ay responsables yoo xam ne dañ ko wër. Yoo xam ne ci biir réew mi am na sax ay sëriñ, chef religieux yoo xam ne dañ ko wër. Ñoom dañuy waxtaan ak nguuru Macky Sall bi. Mais nag man waxtaan boobu bañu ma ko. Mais xam nga man lan moo ma xaw a jaaxal mooy Sonko à un moment donné dafa bëgg a waxtaan, bëgg a wan pop militants yi ak partenaire am yi nga xam ne tey ñoo ko doon financé, que man waxtaanuma, maanaam def di def ay actes délictuels yoo xam ne comme portable gendarme boobu. Mais avant muy jël portable boobu, je pense que ci gars yi ci processus boobu la ñu newoon, ci processus waxtaan bi. Donc foofu aussi dafa échoué combat bi. Parce que gis nga léegi-léegi bi may ñëw, benn waaye nee na ma lu gën a bon en politique mooy nga xëcc rek nga ne day dagg. Maanaam buy opposé wu parfois comme oto la. Oto da ngay dugal premier, deuxième, nga bàyyi mu nooy, dugal troisième, dugal quatrième, nga delluwaat ba premier. Mais c'est comme ça qu'on s'oppose. Mais opposer aveuglement ñi nga nekkal kenn du tey ji Yewwi Askan bi. Su Ousmane Sonko taxawoon ne dañuy dem palais déloger Macky Sall, def ko ni Samuel Doe. Bu ñu yeewu le matin, Yewwi Askan bi bind communiqué ne ce sont des propos regrettables. Et Yewwi Askan, xam nga, mu ngi regretter loolu propos yi président Ousmane Sonko wax. Mais kon du ñu yegg fii.
Duñu yegg fii.
Non, duñu fi yegg. Duñu fi yegg. Man maa la wax lii. Mais est-ce que ñooñu, ñi nga xam ne tey dañuy liggéeyal Khalifa nekk ci biir, est-ce que ñooñu loolu jaral na leen ko? Dañ naan bàyyi leen ko rek mu dugg ci pax bi, jeex na.
D'accord, yow da nga bëgg wax ni ànd bi c'était pas ça la mën a, parce que ànd bi daanaka taxali ko am na, c'était pas sincère. Mais bu ñu ñëwee un peu ci projet de loi bu Ousmane kii Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, jamono bii may wax ak yéen, yoon may na leen ñu bokk ci élection 2024, mais yoon may na leen également ñu voté. Déjà projet boobu ni ñu ko yóbbee assemblée, ndax jàpp nga ni projet boobu c'était pour nasaxal Ousmane Sonko, yóbbu ñaar ñee la wala en fait?
Waaw, man projet de loi boobu man ànduma ci. Parce que man wax naa ko, nee naa leen xam nga tey Ousmane Sonko, crime bi mu def, tey mun nañu wax boo compter ñi dee diggante 2021 ak léegi mën na ay 40 personnes. Moom boo ko xayma mooy crime la, crime bi nga wax ne action Ousmane Sonko voté Waaw, bi ñu ko tuumaal, action yi ñu ko tuumaal, par exemple ay 40 personnes la rey.
manifestation daal.
Mais Karim ak Khalifa, ñoom peuple la ñu rey. Parce que économique, crime économique moo gën a garaaw ci tubaab que crime yooyu ñu def, parce que ñoom sunu askan bi, xaalisu askan bi lañ leen tuumaal, tëj leen ci. Sonko kenn tëjagu ko. Wala comprendre, Ousmane Sonko kenn tëjagu ko. Am na présomption d'innocence. Mais man tey je suis mal à l'aise, parce c'est-à-dire que man boog man politique, xam nga lu ma ci xam. Maanaam bu ñu nekk aussi ñu ñuy jël di ñu foowee, di foowee askan bi. Parce que loolu li man li ma gis nii, foowee askan bi la. Karim dem Qatar, toog fa lekk xaalisam, def lu ko neex, nekk ci donkaa sigéem, ah, xëy suba teel ñëw ñu raxas ko ba mu set, sang ko ba mu set, ah, ne ko kaay, yaay doomu Ablaye Wade. Non, Ablaye Wade n'a pas fait ça. Ablaye Wade rus na def li Karim def. Ablaye Wade bu doon moom la, fii lay toog xeex.
Est-ce que la faute c'est si Karim la en fait, faute bi est-ce que?
Mais moom ak Khalifa yëpp, mais Khalifa Sall.
Mais état bi am na si responsable.
Mais Non, du faute ñooñu.
parce que ñoom ñoo leen tuumaaloon indiwaat leen.
Du faute Karim ak kii. Mais dama ne loi bi, kan moo ko voté? Mais Benno moo ko voté. Yewwi ñoo ko voté ak Wallu. Wala comprendre vote bi. Vote bi noonu la demee. C'est-à-dire que tey Macky Sall daf leen bàyyi ne leen xool leen yéen, xool leen ba lu mu ne setal ngeen setal ko. Mais foofu waroon nañ bañ. Benn député war woon voté loolu. Benn député. PDS ñaar député la ñu am xaw ma, 40 député xaw ma. Mais PDS bu ñu amee ay 30 député xaw ma 25. Mais 25 député PDS, mais mënul tax ñun ñu raxas Karim ak Khalifa Sall. Donc Wallu, Yewwi Askan bi am na député Yewwi Askan Wi, mais ñu voté loi bi. Waa Benno dañ ko voté. Te man nag loolu laay wax ne c'est une injustice, parce que tey si Ousmane Sonko a fait des crimes yoo xam ne ay nit yu ñu rey, ay violences, attentat à la sûreté de l'État, yooyu yëpp, mais Karim Wade aussi, Khalifa Sall aussi, ñoom aussi ils ont fait des crimes économiques yoo xam ne impardonnables, kenn mënu ko baal. Kenn mënu ko. Mais yow Sénégal da ngay gis sax ñuy wax loolu fii, mais si c'était en Europe, mais yow waroo sax taxaw ci écran télé ñu lay gis. Ba nga naan da ngay ñëw jël réew mi, da ngay xëccoo réew. Man nag li may wax, je l'assume.
Dama koy assumer te histoire dina ma jox raison tôt ou tard. Parce que réew mi, il faut que ñu changer ko. Tey PDS mënoon nañu am yeneen candidat yu dul Karim. Khalifa Sall, xaw ma Taxawu la, xaw ma Siggi, mais ñoom aussi il pouvait avoir un autre candidat. Mais Barthélémy Dias, mais mois de septembre en réalité, mais procès ak Ndiaga Diouf bi. Tey buñ ko bu ñu xaaree ba septembre, Barthélémy Dias dañ ko war a rey si kiiwu politique bi, ci fichier électoral bi.
Mais est-ce que Nekkul loolu moo waxoon Barthélémy, moom moo taxoon Barthélémy Dias dem négocier dialogue beeg yooyu? Est-ce que nekkul loolu tamit ci la bokkoon en fait?
Mais looloo tax mu dem négocier. Mais Ousmane Sonko xëy na bu ko neexee mu bañ a négocier. Mais c'est pas parce que négocier wu ma ci dialogue bi rek dañ ma war a dóor ay daan. Non, su ñu defee dara appliquer ko Khalifa Sall ak Karim Wade ak Barthélémy Dias, je pense que de facto Ousmane Sonko dafa war a bénéficier wu loolu.
Dafa war a bénéficier loolu.
Donc man li may wax mooy, man j'ai combattu, dama combattre Ousmane Sonko, dama ko xeex. Parce que ni muy politiquer partem, ñoom ni ñuy politiquer, ni ñu bëggee jël askan bi def ko fitna, di rey nit ñi, di installer le terrorisme, la violence, jàpp suñu sëriñ si di saaga, di xas. Démb rek laa seetaan télé Akhenaton ak benn waay tamit boo xam ne nee na xaw ma taalibe sëñ Sidi Alxuraan la xaw ma, mais topp sëñ Muntaxa di ko wax wax yoo xam ne ci guddi gi. Man sëñ bi démb dama jóg ci guddi gi julli ñaari ràkk, ñaanal askan réewum Sénégal, parce que Sénégal dëkk boo xam ne la. Pastef yàq na ko, Ousmane Sonko ak ñi mu àndal yàq nañu réew mi.
D'accord.
Comprendre?
Waaw, mais Ousmane Sonko moom yàgg na di wax ni moom képp ku nawlawul kilifa diine yi moom bokkoo ci moom.
Non, man loolu fan la ko waxee?
Waaye wala moom mais dana
Man mais loolu du wax nawloo, parce que Akhenaton ak ñooñu, ak Kayzof ak ñooñu.
Mais Akhenaton bokkul Pastef en fait. Moom dafa toog rek, xëy na dafa jàppee boppam Pastef, mais moom amul si benn branche Pastef bu mu bokk Akhenaton en fait.
Non, mais ñooñu mais ñooñu Ousmane, ñooñu Sonko leen financé. Ñooñu Ousmane Sonko leen di financé.
Ah bon? Mais ñooñu nekk France di liggéey seen liggéey.
Man maa la wax lii.
Yow ban preuve nga si am?
Mais on a des preuves. Déggoo ma ne la procès Sonko bés bu taxawee, yow da nga am loo bett. Moo tax ma ne la ay Yewwi Askan Bi, leader Yewwi Askan Bi yëpp, ay cinq wala six leaders dañ leen waroon jàpp pour complicité.
Ah bon?
Tey fi Sonko nekk lañ fa waroon nekk.
Ah bon?
Mais bien sûr, parce que ñoom ñëpp sont complices, dañoo dem ba ci biir. Léegi ñu ne comme que affaire yi egg nañ benn niveau boo xam ne doy na waar, xaar ñu dem négocier ak Macky. Léegi ñoom fu ñu toll ñoom ñëpp dañuy négocier. Yow gis nga communiqué de presse.
Communiqué waaw, xam naa du ñàkk Mohamed sama réalisateur dinañu afficher communiqué bi nga xamante ni voilà.
Waaw, communiqué de presse bi ñu jàppee Sonko ba léegi, ñaari communiqué de presse la Yewwi Askan Bi def, weesuwuñ ko. Mais est-ce que xalaat nga yow Ousseynou, ñu jàpp Sonko muy leader, ñu ne Aïda Mbodj ne mooy champion, yow ñu jàpp sa champion, yow nga toog sa kër di lekk sa ceebu jën? Champion nga bu ñu ko jàppee da ngeen di génn ci biti, ngeen di marche, ñu leen di jàpp.
Waaw, mais saa yu ñu bëggee génn ñu teral leen ko tamit, est-ce que nekkul loolu moo tax?
Non, mais ñu def comme ni ñu def Sonko, comme ni Sonko def, di génn ba ñu ñëw barricade sa kër, au moins ñu xam ne yow mii kat jéem nga génn. Waaye toog sa kër di mbaxal, di lekk, di naan sa njar.
Mais par rapport ak yow ci communiqué bi Yewwi Askan Bi def, xam naa du ñàkk Mohamed dinañu ko tegal noonu ñu gisaale ko. Ñoom ñu ngi ñaawlu quand même Ousmane Sonko ci condition yi mu nekk ak yooyu yëpp en fait, bu ñu sukkandikoo ci kii bi. Mais dañu gis ni Macky Sall la ñuy wax en fait, waxuñu président Macky Sall.
Waaw, mais loolu voilà, communiqué bi communiqué bi xam nga man lu ma si njëkk a ñaawlu mooy ñoom offensif bi ñu amoon, maanaam di attaquer régime Macky Sall, bàyyi nañ ko.
Loolu noo ko gisee waaye. Tangaram daal.
Léegi ñoom Yewwi dootuñu wax sax le président Macky Sall est un dictateur wala lii, mais ñoom boo déggee dañuy wax la Macky Sall benn. Ousmane Sonko cité nañ ko ñaari yoon ci communiqué bi. Mais xam nga lu ñuy wax? Le président Ousmane Sonko. Lu tax lu ñuy wax le président du PASTEF? Parce que bu ñu ko bindee, suñu bëggee vraiment aller à l'offensive, attaquer régime Macky Sall, mais nañu bind le président Ousmane Sonko, le président du parti PASTEF.
Ah mais parce que dissoudre nañ ko donc ban utilité lay am bu ñu defoon?
Non, mais ñoom kon ñoom nangu nañu dissoudre, parce que kon dissolution Pastef ñoom nangu nañ ko. Yewwi Askan Bi nangu nañ ko, parce que ñoom dootuñu ko tuddati, dootuñu tuddati Pastef. Maanaam léegi Pastef xaraam na pour ñoom ñu wax ko. Te man je les défie, du ñu mus a toog ñoom waa Yewwi Askan ba def communiqué bind ci Pastef. Parce que xam nañ ne moo tax ma ne la dañoo comploter Ousmane Sonko. Lii rek wane na complot, ndax man tey su ma fa ne woon, communiqué de presse bu may def, damay def Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, président du parti politique Pastef. Parce que damay xeex lenn. Te li may xeex tey la gën a metti, damay ko ne. Mais yow ñu ngi téye Sonko, dissoudre parti am, yow tuddatoo parti bi. Macky Sall bi nga doon wax président Macky Sall dictateur la sax, léegi Macky Sall rek ngay wax. Parce que boo ne Macky Sall, c'est vague, kenn du la si toppati. Xam nga li ma la donc ñun au départ Fulla ak Fayda lii la doon bañal Ousmane Sonko, Ousseynou. Parce que ñu bëri ñu foog ne At arrache kii la, nu mu tuddati, dama.
Si soog yooyu.
Waa wala di attaquer Sonko nii rek, acharnement. Il croit dañuy fen dama acharné wu si Ousmane Sonko, wala suñu parti dañu acharné wu. Ñun suñuy million moo nem si Yeewu Askan bi au début, bi ñuy door Yeewu Askan bi. Mais bi ñu demee commencé gis ne fi mu jëm baaxul. Mais ñu dellu ginnaaw bàyyi. Ñu bëri dañ naan est-ce que du leen bokk si élection wala non, du loolu. Parce que même gestion xaalis Yeewu Askan dañoo gis baaxul woon, ni ñuy gérer, opacité bi, kenn xamul daal mbir mi daal. Bu ñu la nee terrorisme wala djihadisme ngi ci, gëm ko. Parce que ñoom kenn du teg ci bët li ñuy def.
Kenn du teg ci.
Même conférence des leaders dañ ciy bokk.
Waaw.
Waaye su yooyu jotee moom, ñeenti ñi rek ñooy toog wala juróom ñooy toog waxtaanee ko, décider li ñuy décider. Donc moo tax ma ne ñooñu il faut que yoon topp leen pour complicité. Voilà.
Mais est-ce que mais lan nga jàpp ni mooy nekk yoon bu ñu jugee ci, bon, par exemple ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall. Khalifa Sall instant bi nii du ñàkk dina continuer di battre campagne, pas battre campagne, mais di continuer di def ay di wëram ak di wër ak yooyu. Ndax jàpp nga ni ñoom ak waa Yewwi yi, waa Pastef yi, du ñu daje ci sur le terrain wala ñuy werante wala dara?
Waaw, bon, man je pense que man situation bi ma gis mooy ragal naa élection bañ a am.
Ah bon?
Ah oui, parce que déjà li nga wax nii, xam nga waa kër Khalifa yi bu ñu dajeeg waa kër Sonko yi ci tali mbedd mi day metti. Donc léegi front yi dafa ubbeeku. Te boo xoolee président Macky Sall bokkul. Bokkul, su doon bokk na sax bu génne di campagne, gars yi violence am fa. Mais xool, boo xoolee léegi beneen reconfiguration politique moo am. Mais nag man li ma gis, man ñu fexe woon ba Sonko bokk élection, man moo ma gënaloon. Parce que Khalifa ak Karim Wade, comme que bokk nañu, mais ñu xool su dee loolu mënul nekk nag, man Ousmane Sonko leen rek laa koy xelal. Mooy dafa jot, dafa jot, parce que ba léegi weesoogul. Dafa jot mu delloo xelam, maanaam ñi ko war aussi delloo seen
Delloo xelam par rapport à quoi? Grève de la faim bi wala lan?
Non, delloo, mais grève de la mais non, grève de la faim bi moom, bon, man déggoon naa mu ne moom jullit la, jullit du grève de la faim moo ko waxoon.
faim
Donc man ba léegi gëwuma ko, xëy na peut-être lekkul lu bëri. Wala ni ñu ko téye noonu tàmm ko, xam nga comme que moom dafa judd nekk bourgeois, am condition, ay milliards wër ko, xam nga.
Non, mais bourgeois ku jugee Ziguinchor jaar Thiès.
kooku Non, Ousmane Sonko multimilliardaire la. Ousmane Sonko multimilliardaire la.
Mais monsieur mais li wax rëy na de, xam nga loolu.
Ousmane Sonko
Multimilliardaire la.
Ousmane Sonko multimilliardaire la. Fonds Qatari bi. Ñoo koy dimbal, ñoo koy lijjanti, ñoo koy jàppale. Xanaa xamoo tey.
Mais bu ñu ko mënoon jàppale, jàppale Karim Wade nga yaakaar, waaw.
xanaa xamoo tey Russe Xanaa xamoo Russe yi lu tax ñu génn seen loxo ci Ousmane Sonko, Russe? Parce que bi Ousmane Sonko commencé liggéey ak France la moo tax ñu ne, mais ñoom Ousmane Sonko, Kémi Seba ak ñoom Nathalie Yamb, ñoom ñëpp Russie moo leen doon financé di leen jàpp parti ay Pastef.
Mais li yow li nga wax ni bu la ci Pastef wala bu la ci ñooñu Ousmane Sonko plainte yéen.
Mais mënuñu ma plainte parce que ñoom si boppam, dama ne la mënuñu plainte parce que xam nañu li ñu leen accusé terrorisme lañ leen accusé. Mais terroriste.
Ah, mais financement bi nga wax nii.
Mais financement terroriste, mais fonds occulte yooyu mu ngi ci biir li ñu leen jàpp ni.
PV bi.
PV bi ñu leen jàpp ni. Terrorisme, yow da nga fen terrorisme ci wax la rek. Ci jëf bi déggoo nee naa la. Chef terroriste yi gën a mag ci Afrique, Ousmane Sonko day wax ak ñoom téléphone.
Ah bon?
Mais procureur, service de renseignement, mais dañoo retracé waxtaan bi Sonko doon waxtaan ak terroriste.
Yow da nga lire PV yow.
Non,
parce que en fait assurance bi ngay waxee sa wax.
Non, assurance bi Du lenn mooy su dul man dama xam état Sénégal.
jaaxal.
Gis nga lu tax ma ne la Karim ak Khalifa, man d'accord ma li ñu leen bàyyi, parce que man leer na ma ne état Sénégal li ñu leen poursuivre ba tëj leen, loolu lu am la. Ah, pourquoi politiquement ñu leen di bàyyi? Moo tax ma ne la kii Ousmane Sonko li ñu koy poursuivre, mais vérité la. Bu loolu bu amuloon kenn du ko téye. Waaw, te aussi nañu am confiance ci suñu force de défense et de sécurité. Ci loolu aussi dama ci profité rendre un hommage au général Moussa Fall. Ndax koo xam ne la situation bi ñu traversé nii, ay millions de morts mënoon na ci am, mais comme que moom def na guerre yi gën a mag ak armée américaine, jaar formation yu doy waar, moo tax mu liggéey benn façon boo xam ne mu dee yi bëriwul. Mais tey bu doon yeneen dëkk la, ay Gambie wala ay Mali, Mauritanie, mais kon da ngay gis ay millions de personnes di dee.
Mais xam naa ñu cëral si waxtu tax ko léegi mu jeex, mais li ñu bëgg a cof tuuti mooy Antoine Diome. Gis nañ ko bi mu demee RTS, mais gis nañ ko également li mu wax café Touba la xale yi di woowee cocktail molotov, ba yenn xale yi sax di ko commencé di TikTok yooyu. Est-ce que gëm nga ne réellement cocktail molotov dinañ ko tuddee café Touba?
Loolu dama lay rejoindre si dara.
Xam nga, man dama doon gis yenn médias yi di bind. Du ñëpp ah. Ça chauffe à Dakar, ça chauffe à Pikine, ça chauffe à Louga. Mais man, de source sûre, xam naa ne xaalis bu ñu leen yónnee ay fonds, mooy fonds terroristes yi. Fonds yi, comme supposons bu eggee Louga, dañ naan ça chauffe à Louga, mooy dem leen Louga jëli xaalis bi, xaalis baa ngi Louga. Est-ce que xam nga li ma la wax? Donc parce que da nga gis journal, benn site bu ne ça chauffe à fii, mais nga ñu après nga cliquer dugg, doo gis dara. Da ngay gis ñu naan voilà, ba waa ji ñu ngi taxawoon fii, waa ji jàdd na fee, waa ji.
Yow ñun nga tuumaal ko, yow ñun ngay waxal ñëw.
Non, du yëpp.
Gars yi wàcc sur le terrain bi.
Non, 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 mais du ñëpp ah. Non, du ñëpp. Moo am na ñoo xam ne bu ñu ne ça chauffe, ñoom xamuñu ko quoi, dañuy bind ça chauffe rek parce que ñoom dañu jàpp ay journalistes lañu. Mais am na ñoo xam ne du loolu. Mais ñaata site yow am yow fii gisoo fi ñaata site yoo xam ne yow xamoo fu ñu nekk fii Sénégal?
Am ñu locaux quoi.
Mais sans limite, ñëpp xam nañu mu ngi fii. Dañ ciy ñëw. Mais am na site yoo xam ne yow xamoo fu ñu nekk, dañoo waxante dëgg. Site yooyu nag laa lay wax, foo gis ñu bind ça chauffe, mooy xaalis koom bi dugg na, mu ngi Thiès wala mu ngi Dakar wala mu ngi Pikine.
Nan nga ko gisee daal yow?
Ça chauffe, mais yow kii Ousseynou. Mais événement yi passé nii, Yàlla rek ñu dimbali ah. Mais Sénégal dafa naroon nërmeelu ak ñaan yi ñu am, ñaanu sëriñ ci baax yi fi nekk. Donc aussi may ñaawlu vraiment encore une fois, mais sëñ Mountakha Bachir, mais lan la def man waa Pastef? Man loolu jaaxal na ma.
Non, Mais li ma jaaxal ma, pourquoi ngay wax waa Pastef?
Mais waa Pastef Mais man xanaa xamoo loolu bokk na lu ma gën a metti.
Par exemple nit ki Non, mais xam nga nit parfois.
Gis nga tey dama bëgg sax bàyyi politique. Ndax sëñ Mountakha bi ñuy saaga di ko wax.
Mais xam nga léeg
parce que waa mais Ousmane Sonko la ak gars yi.
Non, mais xam nga bu fekkee Ousmane Sonko, sëñ Cheikh Saliou sëriñam la, ba ñu ngi wax sax ni.
Waaye du sëriñam.
Ñi ngi wax ni Waaw, ñi ngi wax ni.
Sëñ Abdou mooy sëriñam. Sëñ Abdou mooy.
Waaw, sëñ njabootu sëñ Saliou la rek.
Déedéet, sëñ Abdou mooy sëñ Abdouy sëriñam.
Waaw, d'accord, waaye sëñ Abdou boobu noonu.
Waaw, sëñ Abdou mooy sëriñam.
Waaw, xaar.
Donc Ousmane Sonko moom du fu tooy mu dal. Sëñ Moustapha Saliou kañ la nekk sëriñam?
Waa léegi
Sëñ Abdou mooy sëriñam.
Waa léegi sëñ Abdou bi nekk sëriñam, ñi ngi wax ni ci xibaar ni mi ngi jéem a wutali Ndakaaru ak ñi ngi def ay médiation ci suuf ngir maanaam mu arrêté benn grève de la faim bi, mais président Macky Sall jéem a xool nu ñu koy bàyyee ngir mu nekk jàmmi réew mi. Bu fekkee loolu yëpp dafay am, Ousmane Sonko amul intérêt quand même di yónni ay nit ñuy dal ci sëriñ yi, parce que moom bu jaaxlee ci sëriñ yi la jëm en fait. Donc man dama jàpp ne ñi nga xam ne ñu ngi attaqué sëriñ yi bokkuñu ci Pastef.
Ousmane Sonko def na ay vidéo di wax naan ay bésuma faloo màggal ak yooyu yëpp daf du fi am.
Ah bon?
Moo ko wax. Man de gis naa ko ay vidéo ak yu bëri. Gis naa ay bi mu naan moom dootul demati màkk, mooy conférence de presse boobu ñu doon def. Mu ma doon def ba micro bi mu bañ ko fay, mu naan man de foofu du ma fa dem, màkk du ma fa dem, ay yooyu. Mais xam nga dafa am loo xam ne mooy projet Pastef. Boo déggee projet bi, Ngagne Touré wax na ko, nee na mooy dañoo wees ñoom bon ni sëriñ ak taalibe yooyu lañ bëgg mu dañ Sénégal. Mais loolu ñun fo dafa am dimension boo xam ne daf ñuy dimbali, parce que sëriñ du ndey du bàyyi, man loolu je le reconnais. Mais sëriñ quand même am na lu rus foo koy rus ak wala xool maamam, muy Sëriñ Touba wala El Hadj Malick wala Limaamul Mahdi, mais mu wax la dara, mu gën la jàng, gën la xam diine. Mais nga topp ko, déglu ko. Mais loolu nag moo doon tax ñun ñu uteeg Mali, uteeg Mauritanie. Parce que dëkk yooyu yëpp boo gisee dëkk yooyu stable, mooy ñun loolu régulation boobu la ñu am. Loolu moo ñu dim ak aussi suñu culture. Parce que Sénégal aussi dañu am culture boo xam ne génn kër sama kër dem kër Ousin lekk naan. Mais foofu Sénégal rek la am. Amul beneen dëkk. Waa léegi Pastef ñëw bëgg dindi lépp. Pastef ñëw bëgg jël président de la République saaga ndeyam. Naan ko dama lay, dañ lay yóbbu, dañoo saaga Macky ndeyam ak baayam. Saaga Marème Faye Sall. Mais loolu saaga Sëñ Mountakha. Moo tax léegi Macky Sall même bu ñu ko saagaa du ko naqari. Parce que day wax bon comme que ñoom ñu ngi saaga.
Guy Marius Sagna démb nañ dégg nañ ko démb, barki démb, mu ni Macky Sall moom mooy terroriste bi fii, Macky Sall moom mooy rebelle beeg yooyu nu wax na ko. Mais Guy Marius Sagna en fait ñu ngi ne peut-être bu Pastef mënul dem, xëy na ñuy xalaat ak Guy Marius Sagna ak yooyu. Xam naa foofu la ñuy daanee, mooy dernière question bi.
Non, Guy Marius, képp ku bokk Pastef, ku bokk Pastef, munoo bokk élection présidentielle yi, parce que Guy Marius Sagna Pastef la bokk. France Dégage Pastef la bokk. Donc loolu tey jii ñoom même ku génn ci ñoom, parce que loi bi ko wax. Ku génn ci ñoom sax dem bëgg a def candidature indépendant, il faut nga toog un an, maanaam 2025. 2025 du fekk élection am. Tey même Ousmane Sonko su bëggee nekk candidat 2025, La mën a nekk candidat. Moo tax boo dindee affaire Mame Mbaye Niang bi 6 mois yi. Parce que su Cour suprême validé décision bi, mooy Ousmane Sonko du bokk. Te loolu fii ak un mois la. Loolu boo ko tegee de côté, dissolution parti Pastef, décret bi ko dissoudre, décret boobu dafa leer, dafa ne képp ku nekk Pastef munoo nekk candidat un an après. Maanaam bi ñu dissoudre parti bi ba mu am un an nga mën a nekk candidat. Donc Sonko mënutul nekk candidat.
Mënutul nekk candidat.
Man même xoolal, même man mi sax au début dama doon calculer, mais je sais que ne avec dissolution parti bi, li ñu dissoudre Pastef, donc conséquence yi mooy képp ku nekk Pastef munoo nekk candidat fii ak un an. Donc Sonko fii ba procès mi di jeex du nekk candidat. C'est malheureux.
D'accord, mais en tout cas ñun kontaan nañ ci waxtaan bi.
Ah merci Ousseynou, man aussi c'est toujours un plaisir ñëw fi. Ah wax dëgg Yàlla, parce que da ngeen ñu jox antenne ñu wax et puis mettre ñu à l'aise avec vos locaux climatisés là. Vraiment dañ ciy sawar daal. Waaw, di leen sant, di leen gërëm daal.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Alors mi ngi noonu, président parti bi di Fulla ak Fayda moom la ñu dalaloon di Moussa Guissé. Ñu kontaan ci waxtaan bu baax a baax. Xam naa nag du ñàkk bu mbiri élection ak yooyu jege see, xam naa nag après da ngay jaar commercial rek ñuy waxtaane exclusivement parti beeg jaar-jaar beeg yooyu, mais tey dañu taamu woon waxtaan.
Sans problème, désormais vous êtes un partenaire.
Waay, incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf.
Mais kontaan nañ trop, merci beaucoup. Jaajëf.